Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fu ngeen nekk ci biir réew meek ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu. Mu tey nag ñu nekk fii ànd ak kuréel gi nga xam ne rek moom la ñuy wax association Aidons les enfants handicapés, ak kuréel gi nga xam ne itam ñooy toppatoo lu jëm ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di handicapés yi, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne rek am nañ ko ci wàllu ko jàppale leen ci wàllu ko li nga xam ne rek moom moo di ci seen ay jafe-jafe. Tey ji nag ñu am benn cas bu nga xam ne am nañ ko ñëw fii. Cas bi nag xam naa dinañu ànd ak Serigne Moustapha. Njaboot gi ngeen di gis itam ñoom ñooy dund jafe-jafe googu, muy njaboot goo xam ne ñoom dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu ko gis ak yu ni mel. Kuréel gi dinañ ci dikk ak taxawaay biñ ci amee ak ni ci naka lañ leen bëgg a jàppale, waaye ñu ànd ci nag ak chef service social bu Mbàkke ak itam bu Touba.
Maanaam man Omar Ka, man maay papay gone yi.
Ngay papay
Ñu ngi dëkk fale fu ñuy wax Samfal.
Samfal.
Waaw, Ndoni Gaar.
Ndoni Gaar ngeen dëkk.
Waaw, boore Samfal.
Voilà.
Dëkk foofu, dëkk jafe-jafe bu metti, bu doy waar. Waaw, ke sëñ Moustapha keroog ba mu fa ñëwee gis na ci lu bari. Moo tax mu bëgg ñoo jéem a déplacé ñu indi ñu fi jàppale ñu. Waaw, ak jullit Yàlla bu ci mën a jàpp ko ni. Waaw, loolu daal.
Gone yi ñoom lii ñu mel dañu ko judduwaale.
Nii la ñu juddoo nii. Ñeent lañ. Nii lañ juddoo. Waaw, nii lañ juddoo. Daanaka Omar Cissé mi mooy seen papa ak Khadim Ndiaye mi, lépp toppatoo nañ leen seen carte yooyu moom. Ba mu agsi fii tey.
Voilà, ndax mën nga dellu si yan condition ngeen di dundee ci dëkk boobu noonu?
Bu dëkk boobu dëkk dundin bu metti. Dama moo ne wut a wax, waaye moom bu metti la. Waaw, metti metti.
Lan ngeen di sàkku ci ñu leen di seetaan?
Waaw, ah, xanaa ñu jàppale ne rek te Yàlla tax. Waaw, suñu dund ak suñu lépp daal, dara motut. Waaw.
Ci beeg jafe-jafe yi ngeen dafa doon dund ba ngeen bëgg ñoo déplacé wu fii.
Jafe-jafe yi moom métti na lool. Damay toog amul lu ma dundale sama xale yi. Toog amul lu ñu lekk, baxal naa ndox sax di leen nax. Ma ne leen maa ngi togg, fekk togg ba njaar noonu nelew. Benn mara bi moo wax demal Touba ba yaa ngi ànd ak ñoom, yaa ngi yelwaan. Léegi buñ demee yoruñ dara, ma ànd ak kenn ki, léegi li ma ànd ak ñaar ñi, ma ñëw fii ñu sarax suukar, ñu sarax ñu ceeb, ñu delluwaat dëkk bi yëpp, ñu sarax ñu lépp, ñu delluwaat dëkk bi.
Lan ngay wax kon nag ñi lay seetaan, kilifa yi, pour ñu mën cee taxaw?
Ku ci jàpp rek te Yàlla tax, lu ma dimbale sama njaboot gi. Te lu ñu dundee rek, lu ñu dundee rek laay ñaan, lu ñu dundee.
Voilà, ñoom ñii rek nga am, ñoom ñan kon ñan ñoo lay jàppale ci liggéeyu kër gi?
Ñii suma kii, seen bàjjan bi, doomam bu góor moo fi ne. Boobu kii moo ko yar. Ñii ñëpp seen kanam lañ judd. Léegi moo ko yaroon. Léegi mu nekk foofu ba màgg, mu ne comme que lii gone yi nii lañ mel, naa dem Mbuur di liggéey, di leen yónnee. Suma kooku moo ak suma yaay ñoo bokk benn ndey ak baay. Léegi ñu ceetal soxna soos, ñu jox ma ko. Mu ne naa féet ak moom, moo mën a génn ak gone yi di dem di lijjanti di indi. Mi bi mu ñëw ci kër gi moo ak soxna si, tàngoor bi tàng tey, tàngoor boobu moo gënoon a métti. Ñu ñëw boobu suur ci ngoon googu, ndogo wuñ dara lu dul ndox. Gone ñu ne ma ñun de dañuy takk sare bi dem ci Seek Touba Sam ndax mu am lu ñu jàppale. Léegi man leen acca nañ def noonu, kon ñu def. Ñu takk sare bi, ma ànd ak xale yi. Bi ñu yegsee nii tekki suñu sare, gisaguñ sëñ bi sax, ñu dugal ñu ci néeg, kii woote. Olof boobu ñëw foofu. Mu ne yéen de am na ku leen wuute ci kër gi, te gone yi dong dong moo leen moo ko tax a jóg. Gis gone yi mu ngi seen kër di leen xaar. Mu ne léegi nag comme que sëñ bi moo taxoon ngeen jóg, xaaral ñu dem wax sëñ bi. Ñu dem wax ci sëñ Seex Touba Sam. Mu ne ma waaw, loolu dew leen kii def gaasuwaalam, jóge ba Touba, ñëw di leen seet si, ñëw fekk fa gone yi, loolu dafa métti. Man moom man ak yéen ñoo dëkk. Suñ diggante yéen jàllagul, dem leen seet ki leen tax a jóg. Ñu dowal foofu suñu fas, ñu fekk ko ci naag bu tàng ak soxnam si toog. Indil ñu suukar, indil ñu ceeb, indil ñu dëwlin, indil ñu tàndarma, indil ñu café, bàyyiwul dara.
Macha Allah.
Jërëjëf. Sant ñëpp daal.
Voilà, voilà, voilà.
Ñu ngi sant ñëpp daal.
Voilà, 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 ñu ngi sant ñëpp kon.
Tey nag dañ fi teew ak koo xamante ni ñoo ngi koy wooye sëñ Omar Ka. Sëñ Omar Ka dafa njaboote ñeenti silmaxa, benn bu góor ak ñett ñu jigéen. Yàlla dogal amuñu doole. Ñun bi ñu fa demee dañ leen doon assister pour wutal leen douche, parce que amuñu woon douche. Waaye bi ñu demee gis ni fii moo gën ci yéen, ñu ñëw fii nag. Kër gii nag lañ leen bëgg jëndal, ku ci mën a jàpp nga jàpp ci te Yàlla tax, parce que dañ ko bëgg a àggale, tabax ko, clôturer ko, defar ko ba mu baax, indi leen fii ñu ànd ak ñoom liggéey. Dëkk boo xamante ni amul kër, amul oto, amul boutique, amul marché, amul dara. Seen dund nag metti lool. Keroog bi ñu fa demee ci weeru koor gi doon leen yóbbul ay ravitaillement, dafa fekkoon ñoom jour boobu ñu ndogoo ndox kese, xëy suba woor ba pare dem di wuti ndimbal. Yàlla dogal Aidons les enfants ñëw fa, indi fa lu toll nag ay suukar, ceeb, dëwlin ak yooyu. Waaye ci kaw loolu la Aidons les enfants handicap Xalaat ni war nañ leen jële foofu, indi leen fii ci Touba, ñu ñëw dëkk fii ci biir dëkk bi ngir jàppale bi gën a am solo. Tey nag ñu ñëw fii nag ànd ak chef de service social département de Mbacké, muy Khadim Ndiaye, ku ne xam na ko ci wàllu social ak ànd bi mu ànd ak ñun ci liggéey bi, liggéey bu rafet, ak chef de service social communal Omar Cissé jiite Touba. Wax dëgg Yàlla, ñu ànd ak ñun dinu gunge nag, gunge bu rafet nag. Cas yu mel nii buñ ko amee, suñu leen woowee, ñoom lu ñu jàpp dinañ ko bàyyi ñëw assister li nga xamante ni moom mooy seen liggéey. Tey loolu la ñuy wax naan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
Sëñ Omar Ka, ñu nekkoon fii ci digg àll bi, xëy na ñoom ginnaaw ñoom ay alpulaar lañ, daanaka àll dañ koo miin, waaye nag nekkoon fi ci ay conditions yu métti métti métti, te di ko muñ te sax fa te di jaamu Yàlla. Man wax dëgg Yàlla, depuis 2015 xam naa leen ba ñoom ñeenti xale yi, muy ñetti xale yu jigéen ñi ak ku góor ki abu, ñoom ñëpp mos nañoo ñëw sama bureau ba defaloon naa leen carte d'égalité des chances ba am nañu ko, wax dëgg Yàlla. Kon nag loolu ñu ngi ci sant Yàlla ak di ci sant itam seen ay waajuram, rawatina seen yaay bi nga xam ne daanaka mënaan bàyyi ko ci àll bi di ñëw Touba de temps en temps di am lu mu leen faraatul ak lu muy yóbbu. Ñoom sëñ Moustapha ne ci weeru koor bañ fa demee, am ñu fa doon ndimbal ñu fa doon def ba gis situation bi, ca lañ xalaat ne lii moom dakkal ko rek, jàpp nañ ne mooy li ci gën, mooy génne leen ci àll boobu, indi leen fii ci Touba, di dëkkub yërmande, di dëkkub yaakaar, ñu wuuf leen fi, taxawu leen fi, rawatina jànq ji nii di ay handicapé, pour que ñu am ay conditions yu gën a jàppandi. Ñun nag en tant que service social, sunu rôle mooy suñ ko mënoon a defal suñu bopp, ñoo koy defal suñu bopp au nom de l'État. Suñ ko mën itam, kenn ku ciy jàpp ku nekk, ñu ànd ci supervision bi ak accompagnement bi. Waa appel bi ñuy lancé mooy ne ñu ngi ñaan opérateur économique yi, personne de bonne volonté yi, institution yi ak organisation yi nga xam ne dañuy def lu baax, ñi xam ne lii daal ab buntub jaamu Yàlla ngi fi ak buntub koo xam ne bëgguma woon Yàlla sax it te gëm nit rek ci boppam rek ak àq ji nit am, jàpp naa ne ñii ñu mat a taxaw lañ. Kon nañ ñu dimbale ba màkkaan bii nii ñu fexe ba mu lew leen, ñu defaraat ko ba defar ko ba na mu war a mel, ba ñoom ñu mën a ñëw dëkk fii nii.
Khadim Ndiaye, chef de service départemental action sociale bu Mbacké. Damay santaat bu baax Moustapha Thiam, ndax li ma koy sante mooy ak jubam ak bëgg lu baax ak di jàppale waylaago yi ci département de Mbacké. Que nit bu fekkee Yàlla dafa la booleeg ay nit te nga jub, yor leen day yomb, te loolu lu ma koy seedal la, du benn du ñaar. Na ci tawféex. Wax dëgg Yàlla, comme ni ñu ko waxee rek, dañuy lancer appel toute personne de bonne volonté, képp koo xamante ne jàpp nga ne liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi moo la tax a jóg, ñu ngi lay ñaan lii nga dugal ci sa loxo. Parce que ni mu ko waxee rek, fañ ne metti woon na lool, mais dëkk Sëñ Touba, heure boo fi ñëwee yërmande ne la fay fekk, te lii rafet nañ njort na day mat. Moom la ñuy war la nii rek, mais fi mu ne nii Yàlla xam ne dina mat bañ ñëwaat fii taxawu leen. Boo xoolee jafe-jafe yu bari, état mu ngi leen ci jàppale, carte d'égalité des chances, couverture maladie universelle ak yeneen programme filets sociaux, état yi ngi ci def lu mu man. Mais nag daanu dajul fépp. Ñoom fi mu ne nii seen carte depuis presque 2 mois maa ngi ko téye pour fayekul leen bourse familiale. Moom mi mën na ko seede, parce que ñii mën ñoo rang. Bu paiement amee, maa koy jël dem ci guichet bi, ñu fay leen, ma teg ko ci kii lu mat ay plus de 70 personnes, dama leen ànd mobiliser leen, taxaw ñu fay leen. Kon nañ xam ne ñun liñ fi war a taxawee ñu ngi koy taxawee, mais nag nañ jàpp ne tamit appel la ñuy lancé, état ci jiitu moom la ñu njëkk a waxal, te luñ ci war ñun war koo def, war koo bind pour administration bi jàpp ci, dinañ ko def. Mais du tey tamit dañ lancé appel personne de bonne volonté yi ñu jàppale ba nga xam ne lii mooy seen bëgg-bëgg, ñu matale ko. Waaw, ñu ngi woo ñëpp.
Voilà, cas bi touché na leen, li tax ngeen déplacé wu ne ñëw tey fii nii?
Waaw, parce que xam nga looy wax rek, parfois da nga koy matérialiser ak ay actes wala nit ñi gis, parce que souvent ñi yëngu ci wàllu social di ci yëngu te duñ dëggal. Moo tax kii lu mu ñu woo dañuy bàyyi suñu te ñëw, parce que dañoo xam liggéeyam, di xool ni mu ciy taxawee. Association aide les enfants handicapés tamit, te soxnaam jiitu ko, noonu lay doxee. Heure bu ne boo xoolee ñu ngi jël ay yére di joxe, di leen jox ravitaillement par mensuel. Kon yii yëpp nañ xam ne jaamu Yàlla daal ci jaamu Yàlla yi, man noonu laa ko jàppe. Lépp lu waay man ngir jëmmi Yàlla, jëmmi Sëriñ Touba ci dëkkam bi, sa bopp nga ko defal.
Noo tudd?
Kumba Ka.
Kumba Ka.
Kumba.
Waaw.
Voilà, Kumba, lan ngay yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci kilifa yi?
Ñun moom dañuy sàkku ndimbal rek. Ku ñu mën a dimbale te Yàlla tax. Xeebuñu dara ndax mu sonn nañ fu ñu dëkk moom. Wante ñu ngi sant ñu ñu jàppale, fàttewuñu leen.
Jàppale.
Waaw, léegi lan ngay wax kilifa yi nga xam ne ñoo lay seetaan?
Waaw.
Waaw, wax ko ci pulaar, wax ko en pulaar.
Lan ngay wax ci mbokki pulaar yi ñu ngi
Ci
Ci ar la.
Lay tan.
Waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Kontaan nañ trop am fii kër moom. Sant nañ leen, gërëm nañ, suñu xol sedd na guy kay. Min nani pulaar kay.
Ay ci wax ko pulaar, di wax noonu, wax ko ci pulaar pour ñu lay dégg.
Eyyi, min noon mi yetti ɗumen ko moƴƴi noon. Eyyi, saabu balli amen ko moƴƴi tawde banni amen ɗo wuuro Touba. Min jetti Allah tawde min gimmi toon.
Mën ngaa togg?
Man? Waaw, plat boo ma jox ma toggal.
Mën ngaa togg?
Waaw.
Ban nga gën a mën togg?
Ah, man rek boo bëgg rek mun naa la ko defal. Waaw.
Macha Allah, ay fekk lu daw yaram nekk lu nga xam ne rek tey jii àndoon nañu ak kuréel gi nga xam ne rek moom la ñuy wax association bi ñi di Aidons les enfants handicapés, waaye tamit ànd ak service social bu Mbàkke ak bi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci Touba. Ñoom itam jëf ju am solo ji nga xam ne ñu ngi koy amal ngir jàppale ñi nga xam ne rek soxla nañu ko. Tey yaakaar naa ne ku dégg lii, rawatina bonne volonté yi nga xam ne rek ñoom ñoo ñuy seetaan, war nañoo mën a liggéeyal Yàlla ci ñi, ndax famille lañ boo xam ne gis ngeen fu sore la ñu dëkk, bëgg dëkk si fii ci Touba ndax jafe-jafe gu métti goo xam ne ña ngi koy dund fi ñu nekk. Yaakaar naa dégg ngeen ko. Kon képp koo xam ne rek bëgg ngaa liggéeyal Yàlla, yoonu liggéeyal Yàlla mi ngi nii. Tey ñu ànd ci ak association Aidons les enfants handicapés, waaye tamit Serigne Moustapha Thiam ci taxawaay bu am solo bi. Kon daal dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jëmale ko ci wàllu ko ndimbal. Léegi nag yéen a ci des ngir jàppale njaboot gi ngir ñu mën a am dëkkuwaay boo mucc ayib, dëkkuwaay boo xam ne itam dina gën a mucc ayib fii nga xam ne rek moo di dëkk bu sell bi di Touba, rawatina kër gi. Kon ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di leen xaar itam ci liggéeyal Yàlla bu am solo bi. Jërë ngeen jëf.